Loolu nag moo bari Sénégal. Sénégal bi ma gis léegi dañ ko wecco, du Sénégal bu ma xamoon bu njëkk. Sénégal tey, le malheur des uns font le bonheur des autres. Foofu lañ toll. Da ngay gis ba ci Maam Njaay Savon bi sax feebar wala di jooy wala nekk ci métit, am ay nit yuy live di kontaan ci li ko dal ci jafe-jafe, dafa fekk nekkul mbokkam. Loolu mooy la méchanceté humaine. Nit dëggëre coxorteem warul egg yéene nit ki safaan, naan ñëw baax na ci moom, te yow deewagoo. Li dal kooku mën na la dal fii ak un an wala fii ak 2 ans wala fii ak 3 ans. Bu la dalul, mën na dal sa doom bii di ñëw. Bu dalul sa doom bii di ñëw, sa doom boobu mën na am doom muy sa sët, mën na ko dal. Donc doomu aadama yi, il faut ngeen bàyyiwaat xel, nekku leen ay mala, nekku leen ay mala. Te loolu moo bari tey biir Sénégal, nit yoo xamante ni mala sax a leen gën. Da ngay gis bu njëkk ba, bukki fu mu gisoon béy xeex la woon ci àll, muus fu mu gisoon kaña xeex la woon, gaynde fu mu gisoon leneen ak leneen. Mais léegi boo duggee ci àll bi, muus day gis kaña ñëw di foow ak kaña, xaj gis lu mu nar a dàqi toog di foow ak loolu. Mais doomu aadama bi Yàlla sunu borom ne lu ma bind doomu aadama laa si gën a bëgg, doomu aadama boobu tey mooy bañ moroomu doomu aadama. Moo tax la plupart ñu si bari dañuy dee ci xol buy metti, parce que Yàlla sunu borom moo bind lépp, bind jaww ji, bind jéeri gi, bind asamaan, bind suuf, bind nit ñi, bind mala yi. Mais ba mu bindee loolu yépp, mu gis gaynde ak doole bu bari ba, éléphant ak doole bu bari ba, fas ak doole bu bari ba, mu ne nit laa ci gën a bëgg. Yow nga ñëw jàkkaarloog nit ki ne ko yow laa gën a bañ. Yow bañoo nit kooku, Yàlla nga bañ. Yàlla sunu borom moo bind ne li ma bind yépp nu mu bëree, li Yàlla bind kenn mënu ko compter, bari na. Lu am ci duniyaa moo ko bind. Yàlla ne ginnaaw ba mu bindee lépp ci kaw suuf, doomu aadama laa gën a fonk, doomu aadama laa gën a bëgg, doomu aadama laa gën a yëkkati. Yow nga jàkkaarloog doomu aadama wala nga commentaire doomu aadama nga ne kii nu ma ko bañee, kii nu ma ko jéppee. Heureusement doo Yàlla, doo yonenti, doo dogal, doo teg, doo teggi. Parce que Yàlla ba mu bindee jaamam yi ba pare, munoon na ne am na ay jaam yu ma bañ, mais waxu ko, dafa ne ñépp laa bëgg. Doomu aadama mbindeef dama ko bëgg. Newul catholique bi, newul jullit bi, newul juif bi, mbindeef doomu aadama Yàlla ne moom la bëgg. Yow nga jóge fële, nga gis benn Kalifone ne kii nu ma ko bañee. Bañoo Kalifone, ki bind Kalifone nga bañ, parce que Kalifone Yàlla sunu borom moo ko bind, te Yàlla bu bañoon Kalifone du bind Kalifone. Kon te yow tey ngaa noppalu, xam ne bindoo, dogaloo, joxewoo, nanguwoo. Donc loolu il faut nit ñi di si bàyyi xel. La méchanceté humaine, coxorte gi nekk Afrique, rawatina Sénégal, coxorte googu amul fenn ci àdduna bi. Méchanceté bi am Afrique, surtout Afrique. Méchanceté bii am ci Afrique ak ci Sénégal amul Amérique, amul France, amul Angleterre, amul Canada, amul ci dëkk yi développé yépp. Ñun boo gisee sunu dëkk yi sous-développé, amuñu dara, parce que xol yi kenn bëggul keneen ki am, kenn yéenewul keneen ki jàmm, kenn yéenewul keneen ki salaam. Sa bopp rek nga yéene jàmm, sa bopp rek nga yéene mu am, sa famille rek nga bëgg ñu am. Loolu moo tax nga gis ay nit di dem ba ci nit ne dañuy liggéey nit, nga gis ne dem ba ci nit di ñaanal Yàlla nit kii bu mu am. Loolu doo ko gis Amérique, doo ko gis Asie, doo ko gis Europe.
Tubaab dem ci maamën daa di ko ne dama bëgg Jean bi bu mu am dara. Tubaab amul jot boobu. Tubaab mu bañ a am dara te am xol bu rafet moo ko gën a looy gis. Moo tax parfois nga gis benn tubaab boo xam ne ab xajam rek la yor ak buteelu sàngaraam di dox rek di mandi, amul dara, mais am na jàmmam, am na salaamam. Lijjantiwul ki yor milliard, lijjantiwul ki yor oto. Moom xajam am na xajam, am na benn pantalon, am na fu mu tëdd ngoon, tox cigarettam. Jamono jooju Sénégal da ngay gis nit gis moromu sénégalais, sunu borom ubbil ko, mu ne Yàlla sunu borom, lan moo tax nga ubbil kii? Mu jaral ko xooli ban sëriñ moo gën a nekk fu gën a sori ci biir Sénégal, daa di ne xaaral ma dem ma liggéey ko pour li mu am Yàlla na ko ñàkk, xaaral ma liggéey ko pour mu feebar, xaaral ma liggéey ko pour lii nga xamante ni am na ko Yàlla bu mu ko jëriñoo. Loolu américain amul jot bi, français amul jot bi, anglais amul jot bi, barki rasulillah. Te ñun ñooy naan nous on est des musulmans, 95% de jullit. Ñun ñooy sonn di dem màggal Tuuba, ñun ñooy sonn di dem gàmmu Tiwaawan, ñun ñooy sonn di dem Njaasaan. Te ñii di liggéey nit ñi, ñooñu ñooy dem gàmm, ñii di liggéey nit ñi, ñooñu ñooy dem màggal, ñii di liggéey nit ñi, ñooñu ñooy dem Tiwaawan, Njaasaan. Lu ngeen di fay wut? Bu màggal Tuuba demee nga naan damay wuy ji sëñ bi. Boo wuy jee sëñ bi ba ñëw nga dem ci sëriñ pour liggéey nit, looy wuy jee sëñ bi? Amul njëriñ. Bu gàmmu jotee nga naan Tiwaawan laay gàmmu jee, Tiwaawan man kay maay dem Tiwaawan la ñuy dem sunu waay daayira Tiwaawan. Waaw, nga dem Tiwaawan ba ñëw, mais un mois wala 2 mois ci ginnaaw demoon nga ci benn maaman ne ko dama bëgg Kumba ak borom këramam na seen sëy bi tas. Yow looy wut Tiwaawan? Yow looy wut Tuuba? Doon yéefar sax ko gën. Nit du tricher, te tricherie moo bari biir Sénégal. Sénégalais day tricher. Sénégalais ak moo bëgg tricher, def semblant, semblant ne que nit ku baax la, fekk bu la wonee ginnaaw lu lay rey moom moo koy lijjanti. Billaay wallahi wa taalaay, sénégalais mooy ñëw jege la, xaritoog yow, fekk mu ngi bëgg xool fan lay jaar pour rey la, parce que xam na ni bu la jegewul mënul def le tout pour rey la. Parce que nit ki boo ko xamul di nga sóoraale, di nga moytu, mais dañ lay jéem a jege nga dugal leen seen biir, ñoom ñoo lay wor, ñoom ñooy ñëw joxe sa turu papa, sa turu yaay, sa turu doom, ñoom ñooy génnee sa yaay sër bum la doon woddoo bi. Yooyu yëpp ñoom ñoo koy génne. Ki la jege moo la koy def. Te pourtant ki la jege yow boo gisee nga nangu mu jege la, c'était bu naroon gis lu lay gaañ, moom ci boppam mu taxaw mu défendre la. Ne loolu amatul jamono ji. Ku la jege dëgg moo lay rey. Monde boobu lañ toll ci Sénégal nag laa wax de, ci Sénégal. Europe fii tubaab bi amul jot boobu di xool moromam tubaab ne kii xaaral ma soxore ko, kii xaaral ma añaane ko, kii xaaral ma def la tuuba bu mu am, kii xaaral def la tuuba sosal ko. Tubaab amul jot boobu. Tubaab xam nga ban jot la am? Liggéey wàcc, tëju biir këramam, jàpp ay livre am di liir. Bu heure xaj bi doxantoo jotee mu génnee xajam dem doxantu ci. Bu gisee café mu taxaw ci café bi naan. Moom du dem juma, du dem guddi àjjuma, du dem màggali, du dem dara, mais lu Yàlla santaane yépp mu ngi ci moom. Mooy lan? Yéeneel sa moroom jàmm, yéeneel sa moroom salaam. Tubaab ak yéene moroomam jàmm, ak yéene moroomam salaam. Ñii tukki fii xam nañ loolu. Bu ñu duggee ci train, da ngay gis tubaab day ñëw toog nii, jël livre am, toog sëgg ci livre ba di lire, di lire, di lire, di lire, di lire, di lire ba wàcc train bi. Jamono jooju Sénégal bi nga xam ne ñun dañoo ne ay jullit lañu, ñun ñooy woor, ñun ñooy dem gàmmu, ñun ñooy dem màggal, ñun ñooy dem guddi àjjuma, ñun ñooy dem par àjjuma, ñun la ñuy xutba. Yàqamte nañu bu ñu duggee car rapide Ñu ngi nekk di xool kii xeesalam bi maase na wala maasewul, kii kañ la génn kaso, waa kii est-ce que du moom moo ëmbaloon xale bu jigéen boobu. Daa di jéem jël téléphone am sax photo ko, yàqamti wàcc ci car rapide bi, audio: Kumba, Tafa de laa dajal léegi. Tafa ban Tafa? Xamoo Tafa? Tafa bi biiraloon soxna ci koñ bi. Tafa waa te mu ëmbaloon soxna, moom de laa dajal léegi ci car rapide bi. Boo gisee mu ngi furi ba nga xamante ni kanamam gi mel ni, boo gisee daal lii mu sol, laay lay la laa eh waay, xoolal photo bi, photo naa daal yi, xoolal daal yi. Barki rasulillahi, tubaab bi fii train bi day fees dell ak nit, ay milliers de personnes. Tubaab amul jot jël téléphone am di photo kii daal carax la sol wala silettement la sol wala kii ñaq na, amuñu jot bi. Sénégalais nag mooy dugg ci tata, gis benn paa boo xam ne sikkim bi sax dafa xaw a dëngee nii, mu jël téléphone am ndànk naan nii naan nii, filmer paa bi ak sikkimam, ñëw dugal ko ci TikTok bi. Gars yi, xool leen paa bi, xool leen paa bi, xool leen paa bi, xool leen paa bi, xool leen paa bi. Nit ñi ñëw toog foofu, papaay diw la, papa diw la, di lijjanti. Afrique moo tax tardé, moo tax mbaxal yi dafay continuer di bëri, moo tax dute yi dafay continuer di bëri, moo tax feebar naa awma lu ma fajoo bi dafay continuer di bëri, moo tax weeru koor ñëw na awma lu ma ndogoo dafay continuer di bëri, moo tax yeewu naa awma lu ma añee dafay continuer di bëri, moo tax toog nañu jékki-jékki ne néegu baraag bi lakk na dafay continuer di bëri. Parce que ñun nu ñu mel la, te waruñu woon mel noonu, waruñu woon mel noonu. Baax si ñun la waroon fekk baax, parce que si ku ne la ñuy roy ki la mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Dafa baax ba fu baax nekkut. Moom gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dafa baax ba fu baax nekkut, baaxam dafa dépassé baax. Mag ñu baax yi ko doon roy, muy maam borom Touba, maam Alaaji Malik, maam Limaamu Laay, ñooñu seen baax dépassé baax. Mais ñun sëti ñun ñu ñëw ñu soxor, ñu bon, ñu iñaan, yéene wuñu kenn am, yéene wuñu kenn am, bëgguñu kenn ëppale ñu. Merci Adas. Boo dëkkee ci koñ, ñu jékki-jékki dégg ne doomu diw bi am na visa Amérique, di nga gis beneen maire bi doomam mënul dem sax Tëngéej nii, loolu duma ko fi xaar, takk ndigg la, yàqamte na, daw na, yegg dina car rapide, wàcc ji na tëli jàllo, dugg na koñ, dem na ci maaman ba, salaamaaleykum góor gi Diouf, na nga def waay, naka tàngoor gi, Diouf, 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 na nga def waay, Diouf, Diouf, nag xam nga lu ma fi andi, Diouf dimbali ma, sama dëkkandoo bi doomam bi dafa war a dem Amérique semaine prochaine, Diouf, waa Diouf defal la tout mu bañ a dem nag, Diouf. Diouf ne ay yow loolu dee na, loolu dee na, ba nga ñëwee loolu dee, loolu dee na, pour rek mu bañ a dem, loolu bàyyi ko ci man, bàyyi ko ci man, loolu yomb na. Boo génnee fii da ngay wuti ji ñaari ginaar sekk bu xonk, beneen bu weex, nga dem ci armeel yi nga jël benn billahi, nga dem ci marché bi nga tëbb suuf, jëndal guro bu xonk ak bu kii, demal nga wuti ji ginaar bu kii, lu ne lañ lay wutloo pour rek jéem a liggéey ki nga xamante ni dégg nañ ne visa am génn na. Yow looy soxor, yow looy bon, kii dem lijjanti ba visa am génn, yow doo def noonu lijjanti ba visa am génn, nga ñaan Yàlla sunu borom may ko visa muñ may la wala may sa doom, nga ëlbatiku Juuf boobu lekk sa xaalis, wala lu muy ñaan kan la koy ñaan? Borom bi, borom bi di leen gis. Juuf jënd loola ginaar, Juuf génn loola suufu marché, Juuf génn loola kariteeg yu kenn xamut. Yàlla sunu borom di gis lépp, ne mënoon naa fi rey Juuf, duma ko rey, mënoon naa ko jam biir buy daw, duma ko def, dama koy bàyyi ñu dépenser seen xaalis ba sonn, Man mii di dogal seen affaire échoué. Moo tax parfois nga ñëw ci armeel yi, nga gis fa ñu suul fa ay perkaal ak ay pusoog ay ñaambeeg ay bopp kañaak, lu ne ngay gis. Mais ñiñ fa suul loolu yëpp, ñooñu dem nañu, ñooñu egg nañu. Loolu mooy Sénégal. Ah, Sénégal bu nettoyé armel jotee, armelu Pikine, xale yu góor yi bu ñu duggee ci armel bi, du ñu nettoyé te génnewuñu ay bopp kaña, du ñu nettoyé te génnewuñu ay dàll carax yi ñu xaatim, du ñu nettoyé te génnewuñu ay kànnaar. Nga dem armel Yoff, même chose. Nga dem armel Yaraax, même chose. Nga dem armel Tambacounda, même chose. Sénégal googu, on se dit des musulmans, ñun ñooy woor weeru koor, ñooy gàmmu ji, ñooy màggali. Ñun jamono jooju nga ñëw Amérique, nga dugg ci armel yi, bu ñu nee tey dañuy nettoyer armel yi, da ngay gis africains yi sax yàqamte dem ci armel yi nettoyer, parce que boo ko nettoyer ak sa loxo sax, doo fa fekk lamset, doo fa fekk pont, doo fa fekk loo xam ne ay bopp kañaak yi kenn xamut. Da ngay gas ba ci kanam for chaîne plaqué, gis doomu kiy tëdd foofu am na alal, yaayam akkoon na ay plaqué, mu ñëw teg foofu plaqué bi di ko xoole yaayam. Wala nga ñëw nga gis fa ay pot de fleur yu fa nekkoon daaw, ñu ñëw di ko fa changer, di andi ay pot de fleur yu bees. Loolu ngay gis ci cimetière Amérique yi, France, Italie, Angleterre, Canada. Ñooñu amuñu jot ñëw ba ci bàmmeel di gas, di fa suul petaaw, wala di fa suul ay kànnaar, wala di fa suul ay dàll carax yu ñu xaatim. Doo ko gis. Moo tax dëkk yooyu tey da ngay gis château yi day gën a bari, koom-koom bi day bëri, gën a bari, dëkk bi day belli, day baax, parce que borom bi moo leen ne yéen seen xol yi rafet na, doxal leen. Ute ngeen nag ñee di mbubboo ay jullit, yore ay xolu wala kaana, bëgguñu kenn dem. Moo tax dinañu torox, dinañu dee, dinañu dee si pauvreté fii ak 1000 ans duñu am mukk. Barki rasulillahi, lu ñu tere dem yépp loolu la, xol bu bon. Te xol bu bon mooy andi ngay dem di liggéey nit. Xol bu bon mooy tax ngay dem di naan da ngay gàllankoor nit. Sénégal googu lañ nekk. Nit boo amee alal léegi ñemetoo jënd yére bu baax, ñemetoo jënd dàll bu baax. Ñoom na nga walaakaana rek ni ñoom. Te Yàlla sunu borom daa dina la bu ma la mayetee teraanga, naka nga may santee pour ma mën la dollil li ma la may, wonel ni ko may naa la. Bu dee am nga alal, tabaxal sa kër. Boo amee alal, jëndal sa oto. Boo amee alal, jëndal yére yi baax. Mais sénégalais boo jëndee oto bu baax, ñu mere la. Boo tabaxee sa kër, ñu mere la. Boo jëndee dàll yi rafet, ñu mere la. Ñoom na nga mel ni ñoom rek, na nga dëkk ci baraak ñuy kontaan, na nga yeewu di ndekkee mbiskit ñuy bég, nañu yeewu di la gis ngay jëli ji car rapide, du ñu wax ci yow. Mais fii ak ñu ngi gis yaa ngi gaare huit huit bi, moom fu mu jëlee xaalis, moom fu mu jëlee xaalis. Ba léegi nit day am alal, day ragal a jënd huit huit. Nit day am alal, day ragal tabax. Moo tax sax parfois nga gis nit di fondement, nit ñëw naan demal nga ñaan lu ji de, demal nga ñaan lu ji, demal nga ñaan lu ji. Cat dafa gaaw, parce que nit ñi dañuy lekk nit foofu. Europe fii da ngeen fi mës a gis ñu fiy tabax château, ñu naan dañuy ñaan lu ji. Ñaata château nekk Europe? Xanaa cat bi Sénégal rek la nekk. France gi li fi nekk ci ay immeuble nit mënu ko compter. Toogaguñu ba dégg immeuble daanu na fii ci France. Immeuble yi fii dañuy def 1000 ans. Sénégal gee nag ngay gis nit di defar sàkket, ñu naan génneel sarax si sàkket. Sàkket rek booy defar néegu baraak, génneel sarax de, sinon dëkkuwaay bi du la jig. Jinne yi rab yi, jinne yi rab yi mooy nit ñu soxor ñi. Barki rasulillahi, Xanaa jinne yi ak rab yi ñoom kon Afrique rek la ñu yem. Europe bii ba mu daj, mësu leen gis nit di fi tabax kër, benn tubaab taxaw ne: "Paul, il faut sortir des tàngal ou de gerte ou de sotti ndox, sinon jinne yi, rab yi." Du ñu lijjanti loolu. Fii dañuy ñëw jël seen architecture, jël seen caterpillar dërit, ñëw, nit ñi gas, ñu tabax immeuble ba taxaw vite fait, ñu andi vitrine yi, peinture, dëkkuwaay ba. Amul bismillah, amul au nom de alléluia, amul loolu. Liggéey bu lew la ñu liggéey. Mais Sénégal fee, sàkket balaa nga fay def, da ngay sa yaayee njëkk taxaw, ah, sotti si ndox, ah, tuur si soow, ah, mayal xale yi lu ñu lekk, saraxel ba pare. Parce que loolu dem nañ ba dugal ko suñu bopp yi, te loolu warul, loolu warul. Yàlla moo la may ci amin bu lew, ñëwal nga jënd sa kër, nga tabax. Mais nit ñi léegi ragal nañu. Yàlla moo la may ci amin bu lew, nit ñi ragal nañ dem parking jënd oto. Ñu bari da ngay gis ñu jënd oto, jékki-jékki accidenté Sénégal, ñu naan waxoon nañ leen ko, oto bi jigu ko. Cat baaxul, làmmiñ baaxul, parce que nit ñi ñooy ay dëmm, dañ lay coob. France fii da nga fiy gis ay huit huit yi jar cent et quelques millions, doo fi gis tubaab ne yii kii dinañ ko catu, parce que boo rombeek sa oto bu jar 100 millions fii, duñ la bàyyi xel. Xam nga kan la ñuy gën a bàyyi xel fii? Kii yor vélo di pédale. Nit ñi dañ koy xool naan xoola nu muy pédale vélo bi. Mais nga yore fi oto bu jar 100 millions, boo rombee nit ñoo xam ne amuñu lu ñu ndekkee, lijjantiwuñ la, ñu ngi toog di waxtaan seen waxtaan, le match de Paris Saint-Germain Chelsea, qui a gagné? Nga toog fii di bolo, duñ la sax lijjanti. Fii boo duggoon ci train, nga yor iPhone 17, nga yor si 10, oui, allo, j'arrive, oui, j'arrive. Tubaab bi Nokia simple am la yor, du la lijjanteeg sa iPhone 17. Sénégal gee nag ngay toog yore iPhone 17, dugg ci car rapide rek di wax, kii toog ak yow mu ngi xool naan 17 la, est-ce que original la, est-ce que Dubaï la, fu mu ko jëlee, xale bu jigéen bi est-ce que cagatuwul mu am ko. Dañ lay lijjanti. Mel ni lii rek dafa jomb nit. Nga gis benn xale bu jigéen am ko, daf ko cagatu, dafa joxe kuma njaayam bi, daf ko joxe kuma njaayam bi la joxe moom iPhone 17. Ñoo soxor kay. Tubaab bi fii di am iPhone 30, doo dégg benn tubaab ne kuma njaayam bi la joxe. Mais Sénégal jigéen ñemewul fa tee iPhone 17. Boo ko teewee da ngay wut morceau def ko nii. Ñoom nañ la gis rek nga yore Nokia simple, te pourtant kii téye Nokia simple ba kooko dàq joxe kumba njaayam bi. Mais boo teewee Nokia simple, kenn du ne joxe na kumba njaayam bi. Mais il suffit nga téye iPhone 17, allo, oui, waaw, maa ngi ñëw, nga gis nit ku soxor am lu mu jëndee itel. Man kii ñeew ma ko iPhone 17 am bii, ñeew ma ko. Boo demee taatam bi la joxe, taatam bee tax mu am iPhone 17, parce que mu ngi soxor, mu ngi bon, xol bee ngi dagg, parce que moom mënul jënd itel. Barki rasulilahi, mënul jënd itel. Yow sunu borom dimbali na la, téye nga iPhone 17, moom mu ngi gisee ne yow sa taat li nga joxe ba am iPhone 17. Sénégal googu lañ toll, la méchanceté humaine. Fii boo duggoon train nga yor 50 iPhone 17, benn bi nga teg ko fii, beneen bi nga def nii, beneen bi nga def nii, nga téye nii, benn nit du toog ci train bi xelam ñaaw ne yow iPhone 17 bi da nga joxe sa taat. Daf ko liggéey, daf ko am. Mais lii nit moo ko ëpp valeur. Lii du dara, ay weñ ak ay yu kenn xamut, nit moo ko ëpp valeur. Mais Sénégal lii la ñu gën a jox valeur que nit. Nit warul am lii. Waaye yow foo jëlee iPhone 17 bi? Yow foo ko jëlee? Ay yow ki xanaa da ngay jaay yàmbaax, ay yow xanaa da ngay cagatu léegi. Barki rasulillahi, ñoo bon kay. Nga xam ne nit moo ëpp valeur lii, mais nit ñemewul téye lii. Lii da di salaamaaleykum. Ñoo ñàkk xam suñu bopp, ñoo ñàkk xam suñu bopp, ñàkk xam suñu valeur. Doomu aadama lu mu am jomb ko, parce que Yàlla wax naa leen ko sànq, moo ne li ma am doomu aadama moo ma ko gënal. Yàlla du jël di may mbaam yi ak fas yi ak nag yi, doomu aadama yi lay may. Te bu mayee doomu aadama yi lii da di salaamaaleykum.
Wala ay étage ak ay yu kenn xamut. Moo tax Afrique lu Yàlla xam doy na, Sénégal lu Yàlla xam doy na. On est mal barré. Te loolu suñuy jamono maam la coxorte gi ba suñu ay jamonoy papa ba suñu jamono dañ koy roof suñu doom yi ba suñu sëti ba yëwmal xiyam. Loolu dañ du dëñ ca départ ba la méchanceté humaine ba ca départ ga la. Barki rasulilaay, coxorte gi Sénégal ca départ ba, faux départ la ñu def. Tubaab mooy ñëw toog ak yow, mu dox 1 kilomètre, mu gis loo xam ne réussite la, lu baax la. Bu ëlbatekoo day ñëw ne la: "Way, salut, j'ai vu quelque chose devant qui peut nous aider nous tous." Mu ànd ak yow nga liggéey, ngeen amandoo. Sénégalais nag mooy ñëw fekk la ngeen toog, mu dox tuuti buntu Pikine, mu fekk fa toolu xaalis, day bëgg tëbb ndànk dem sotti këram. Fii yaa ngi toog, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, daa am lu may coach ci kanam, dem tëbb. Fii yaa ngi toog ba léegi, tegal caan bi, maa ngi ñëw. Soxor ne la, soxore na la, kaa ñu dem buntu Pikine, buuñaa mu ngi foofu. Moom na am rek, yóbbul am. Barke rasulilah, ñoo bon. Sénégal, Afrique, seen bopp rek la ñu yéene, ñoom nañuy am rek. Moo tax ngay gis foofu nit mooy am di immeuble rek, beneen néew di doole bi dëkk ci baraag bi rek, du jóg ci baraag bi. Parce que gars yi dañuy gis souvent buntu, mais duñ la wax buntu bi. Ba ci Europe bi fii sax day am, da ngay gis sa moroomu sénégalais gis fi buntu, mu leer leer Yàlla mun na ñëw wax la opportunité bi, wax la buntu bi, nga am, mu am, keneen am, yéen ñëpp ngeen am, mais day préférer noppi, moom muy am rek. Mais bu doon tubaab: "Ça va, tu vas bien, il y a des opportunités là-bas, viens, je t'explique c'est quoi les opportunités, tu fais ça, tu fais ça et tu as ça." Bu la koy wax da siy bég, da siy kontaan, cœur ouvert, soxorul, parce que day xam ne doomu aadama bu ne mënul lekk wërsëgu moromam, da koy def ci boppam, te day xam ne it li yëpp fii lañ koy bàyyi. Mais sénégalais day bëgg a lekk wërsëgam, bëgg a lekkaale sa wërsëg. Moo tax fàttu rek, dee rek, dee rek. Da ngay dem di tonni, di tonni ba tonni bomb. Barki rasulilaay, di tonni, di tonni, muy neex, ngay dem di ñëw, sa dernière ñëw bi bomb lay doon, nga dee. Dañu laabal xoli, yéenante jàmm, soxor, añaan, bon, te loolu waruñu woon. Ñun dañu waroon baax, barki rasulilaay, ñu waroon a baax. Mais exemple Mame Ndiaye Savon, fu mu toll nii, sànq seen naa rek mu taal live bi di wax dafa demoon hôpital tëddaat. Mais lu ko yóbbee lii yëpp, yenn nit ñi soxor ñi, ñi nga xam ne bu ñu ndékkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer. Mame Ndiaye Savon, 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 Mame Ndiaye Savon. Ba muy nekk wala kaana moom Mame Ndiaye Savon, kenn daanul ne Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, doo ko dégg. Mais comme mu ngi toog ci TikTok bi naan sama kër gi Touba, sama voyage bi Dubaï, sama voyage ba sa Chine, kii génnagul jam ñaajo, xol bi day dagg. Ba moom yàqamte na kaay la ñu andi Mame Ndiaye Savon rek, mu roof si gémmiñam bi, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon. Fekk xamul lu géej bi di riir. Mais comme moom bu yeewoo du ndékki, jàpp na ni li mu naroon ndékkee lépp Mame Ndiaye Savon moo ko ndékkee, mu ñëw sotti ko een bi, mer bi. Billaahi, nga yaakaar ni que doom.